Salaamaaleykum mbokk yi, di leen dalal jàmm fii ci Lougaré TV. Duñ koy defee bés bu ne ak lundi ba vendredi, seen émission matinale. Ma ànd kook nu ñu koy defee say su ne, su may mbokk, su may xarit, su may doomu ndey, ñu ànd ak si plateau bi di bégal képp koo xam ne yaa ñuy suivre fii si Lougaré TV. Tey nag ñu ñëwaat ci beneen facette bu bees. Alors Marie, di la ziar bu baax a baax. Marie Ngom, jaajëf. Lan ngay nuyoo ak askan wi tey jii?
Lamine Fati, ñu ngi leen nuyu, di nuyu suñu mbokk internet yi fii ci Lougaré TV, di leen wax bismillah encore une fois seen matinale. Voilà, donc ñu ñëwaat rek ak actualité yi, li nga xam ne mooy xew ci Sénégal ak li ko wër.
Di ko jaajëfal bu baax a baax. Dame, ziar nañ la.
Waaw.
Da nga niroog Oustaz.
Oustaz la, Oustaz la. Temps yi moom dama xaw a jege ibaadu yi tuuti quoi.
Alors nan ngay nuyoo auditeurs yi?
Waaw Lamine, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di ziar ñi nga nekk ci plateau bi, Astou, Marie, di nuyu internautes yëpp yi seetaan Lougaré TV, di leen wax rek comme ni ñu koy defee chaque jour rek. Waaw, xaar leen ko ci chaîne bu baax bi mooy Lougaré TV. Actualité yi nga xam ne moo am ci Sénégal gépp ak bitim réew, incha Allah dinañ ci waxtaan, partagé ko ak yéen.
Incha Allah. Di ko jaajëfal bu baax a baax moom Dame. Alors Aïssatou, di la ziar bu baax a baax.
Leen nuyu également, di nuyu internet yi, di nuyu yéen ñëpp ñu toog fii. Ñu ñëwaat fii comme ni ko daam waxee rek, bii mooy seen télé, seen moomeel.
Ok, di ko jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci plateau bi. Ci réalisation bi Abdoulaye Sow, Lay Sow moo fa nekk ci caméra bi, Pape Sarr. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax na neex yéen auditeurs yi ñu koy defee say su ne. Xam naa ne fii ak Tabaski bi suy jege si wala su weesoo, dinañ wàcc fi nga xam ne mooy askan bi, jo saafonte ak ñoom, gën leen xamal li nga xam ne mooy Lougaré TV, mais gën a jël seen i bëgg-bëgg aussi tasaare ko ngir ñi nga xam ne ñoo ko mën a faj ñu mun ko. Dinañ invité ay autorité, muy ko mu doon maire wala mu doon chef de quartier wala mu doon autorité bu nekk ci quartier bi, dinañ ko invité moom tamit mu wax wàllam naka la mën a def ngir taxawu askan woowu leen. Lougaré TV, askan bi moo tax mu jóg, nu ñu koy defee. Donc seen matinale ñu koy def lundi ba vendredi. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Alors tey jii nag dañuy waxtaanee lu gën a am solo, muy xam nga fan yi ñu nekk, fu ñu nekk nii, ñu ngi jëm ci wàllum Tabaski, mais lu ci gën a am solo si beneen fànn bi mooy dem beeg dikk bi. Dinañ ko waxtaanee, mooy thème mu bés bi. Mais balaa nag ñuy dugg ci li nga xam ne mooy dem beeg dikk bi, dañuy waxtaanee revue des titres. Ah, bés bu ne dina am ay xët yi nga xam ne ay dina génn maanaam ci presse bi. Tey moom nañuy waxtaanee. Donc dañ koy tàmbali li nga xam ne mooy L'Observateur. Moom tey ñëw na ci li nga xam ne Sud Quotidien d'abord. Ah, Sud Quotidien ñëw na ci 17 élèves yi nga xam ne impliqué nañ leen te ñuy wax jàpp ne dinañ leen tekki daan foofu la ci école lycée Ousmane Sembène bi nga xam ne mu nekk si Yoff. Xale yi indi woon fa ay caxat-caxatee yenn classe ak yenn fenêtre yu nu mel. Donc 17 si ñoom jàpp nañ leen. Alors Marie, ban jàngat?
Mi nga Lamine Fatou, wax nga ko. En tout cas bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ji, moom la mu wax moo di 17 élèves yi nga xam teg nañ leen loxo, ah, daañu leen sanctionné. Voilà, parce que identifié nañ leen. Je rappelle que dafa am benn vidéo ba nga xam ne moo circulé sur les réseaux sociaux. Loolu moo tax ba ñu mën a identifier les 17 personnes yi nekkoon ci classe boobu nga xam dañ ko doon saccagé. Alors léegi nag ci sanction yi, peut-être foofu la voilà division di amee. Peut-être que certains diront que dafa lourd, d'autres diront que c'est moins lourd, mais bon, en tout cas ak lu si mën a am, mais je dis que ni li ñuy def acte de vandalisme la, te acte d'indiscipline surtout, parce que le ministre jusqu'ici dafa waxoon dafay xaar à ce que le conseil de discipline de l'établissement mu agir. Maintenant bu agiré, c'est sur la base de ça que moom ci lay mën a jël une décision ferme, comme c'est l'autorité magistrale. Maintenant nag ñun luñ ci mën a wax, ñun en tant que parent, également en tant que citoyen et acteur de médias, dañuy wax ni rek en tout cas acte la bi nga xam te ni kenn du ko mës a nangu, c'est répréhensible, kenn du ko nangu, kenn du ko également autorisé. Mais bon, dire aussi que ni après tout c'est des élèves, ah, donc daan yi ak nu ñu mën a mel, nañu penser à leur avenir également, parce que moi je me dis que ni ces élèves là ils ont besoin d'une rééducation, moom lañ gën a soxla que la prison. Voilà, la prison, elle n'est pas la bonne solution, moi je trouve, parce que c'est des élèves yi nga xam ne ils ont entre 18 ba jëm ci suuf peut-être, si on peut dire. Donc boo leen teelee dugal prison, mën na yàq seen avenir, et les élèves, c'est l'avenir de demain, il faudrait le dire. Peut-être que nag c'est une Mën nañ leen corriger.
Waaw, non, il faut le faire, c'est-à-dire pour Un exemple, il faut leur donner un exemple, parce que daaw amoon na.
Il faut les corriger quand même.
Donc ñu wax ne jéggalu, ren ji mu gën a graawaat. Donc cela veut dire si on ne prend pas des sanctions, mën na dem ba xam ne keneen def lu ko neex daal. Am na kenn ku xam ministre bi, am na kenn ku ne daal, quel que soit nu mu mënti demee, dina am ay sanctions.
Bien sûr, sanction mënul ñàkk.
En plus de ça, c'est les parents ak xale yi ñoom ñooy fay li nga xam ne ñooy.
Bien sûr, y a am na dédommagement, am na dédommagement, parce que école bi, ça a été construit par l'État wala par en tout cas benn bénéficiaire. En tout cas, man je dis que ne comme on est dans les vacances, il y a les 3 mois de vacances, dañ leen jël yóbbu leen ci tool yi ñu bàyyi, pourquoi pas? Parce que y a plusieurs façons de sanctionner la personne, ah, c'est pas seulement la prison. Prison, moi je trouve que c'est pas la bonne solution pour wala ñu yóbbu leen de Bango, ah, nañ leen yóbbu Bango, voilà.
Leen formation 3 mois.
Alors Dame, ban jàngat nga am ci mbir moomu la?
Waaw, jàngat bi moom mooy di naqarlu bu baax acte bi nga xam ne moom la ñuy def, parce que je pense que ñoom daa am feneen fu ñu leen xaar fu bokkut ak acte yi ñu mënee, mooy violence bi ci école yi. Vraiment, école moom yaakaar naa lieu de savoir la, lieu bu nga xam ne da nga fa war a ñëw sàkkoo fa xam-xam, waaye da nga fa war a defaroo. Bu ñu gisee ñuy def yenn actes yi, vraiment nit ñi dañuy amaat njàqare, dañuy tiit na ban jeunesse la ñuy xaar ëllëg, ndax réew ndaw moo koy defar. Mais nag ndaw bu yaru, ndaw bu am xam-xam mooy defar réew. Mais waxuñu ndaw boo xam ne dañuy saaga, dañuy xeex, dañuy xuloo, dañuy yàq. Xaaruñu ci loolu. Te loolu li koy wane rek, li ñuy wax naan école sénégalaise bi, ña fay dem mooy ñi ne ci biir kër yi. Te loolu lépp dañ koy gis chaque jour, nga dégg agression yi, violence yooyu di am, mooy moom mooy répercuté waat rek, mooy demaat ci école yi, ndax école yi ñi fay dem ci kër yi la ñuy génne. Te boo demee ci quartier yi, da ngay dégg xale yi ñooy jamante, ñooy agressé, ñooy def lépp, ñooy sàcc, ñooy def lépp. Loolu mooy waral ngay gis léegi li nga daawul gis ci école yi di fa am, parce que rek nañ wax rek, l'école sénégalaise, c'est la société en miniature. Société sénégalaise bi rek ñooy dem ci école yi. Kon nag li am ci quartier yi ak li am ci biir kër yi moom mooy am ci école yi. Te loolu nag foog ñu taxaw defaat benn jàngat, beneen seetlu, ñu xool yan solution lañ mën a apporter pour que ñu mën a régler solution yi une bonne fois pour toutes, ndax daaw amoon na, ren nga ne amaat na. Tamit Sénégal tamit, dama Yàlla baal, maslaay ak tolérance bi dafa bari. Ku def lu dul yoon, parfois foog ñu jëlee ay yenn sanction. Du caaga ne question de soxor la sax wala dara, mais dina tax ne ki ko defagul, bu ëllëgee bu ko naree def, mu xalaat ne ah, kii kat bu mu ko defee lii moo ko ci fekk, kon man du ma def loolu, ndax li ko dal bëgguma mu dal ma. Kon yaakaar naa sanction yi parfois da ciy baax ñu di ko def, donte du dara, mais.
En guise d'exemple.
Waaw, en guise d'exemple rek, pour que ëllëgee keneen bañ ko def. Man yaakaar naa loolu bu ñu ko defee, solution dina am.
Incha Allah. Aïssatou, alors yow élève nga, ndaw nga aussi. Ah, gis nga sa camarades yi lu ñu def ci kii bi, ban jàngat nga ci kii?
Man, je me pose souvent la question à savoir lu tax élèves yi jël école def ko ennemi, alors que moo leen di jàngal, moo leen di jox savoir. Avant, élèves amu woon fit def yenn yi, mais léegi am nañ fit bi, am nañ fitu contredire seen professeur ci biir classe bi, mu wax ñu weddi ko wala ñu sànni ko loxo, alors que avant élèves yi amuñu woon fit boobu. Man je me pose la question à savoir lan moo tax loolu, d'autant plus lu Marie wax, ñu yóbbu leen ci tool yi, c'est soril leen ak vie bu ñu am fii. Peut-être suñu changer vie, xam ni àdduna am na leneen lu dul étage yi fii, oto yi fii, ñu jàngal leen beneen façon de vivre. Peut-être dina tax ñoom ñu jàng ci lu bari, xam ni yaay ak papa nekkul chaque jour nga koy gis.
Mais yow yaa leen di fréquenter, ah. Donc yéen a bokk milieu de vie. Yow, pour yow, lan moo mën a pousser?
Bëgguma tamit ñu yaakaar ni élève laa, damay faral élèves yi, mais am na ci prof yoo xamante ni ak surveillant yoo xamante ni dañ lay pousser, parce que ku nekk am nga ego. Tey jii dañ lay wan ni que maa lay jàngal, maay sa supérieur rek, que am naa droit def la lu ma neex. En fait dañ lay pousser sës la ba nga xamante ni yow li ngay def rek mooy da ngay riposter, même si tu veux pas le faire, tu vas le faire, parce que fi ñëpp am nañ ego, suñ la laalee tamit di nga yëngatu. Léegi après ab nu ñuy wax, l'élève a toujours tort devant le professeur. L'élève a toujours tort devant le professeur, quel que soit alpha. Boo ñëwee da nga réew ngay dégg, da nga yabaate, moo la mag, waroo ko def lii, alors que duñu chercher à savoir lu tax yow nga def loolu.
Mais droit d'aînesse la aussi.
Waaw, parce que xale tamit, xale nga, war nga respecter mag, mais mag tamit dafa war a respecter xale. Tey jii am nga fu nga koy waxee ñu ne la da nga réew, mais réewoo. Tey su ma rombee mag nuyu ko, war na ma fay comme nu ma ko nuyuwee. Mais soo waxee nga tenir tête, dañ naan da nga réew, mais duñu xool acte boobu lan moo tax nga def ko. Nañ siy bàyyi xel tamit.
Mais yow condamné nañ ko en tant qu'élève ngeen.
Waaw, mais je suis pas d'accord avec eux.
Parfait, ok, ñu wax na rek loolu mooy Sud Quotidien. Donc ñu dem ci critique. Critique moom ñëw na ci tentative bu troisième mandat. Bon, moom daam lay tàmbali daam. Alors troisième mandat, gars yi ñu ngi koy wax.
En tout cas, ça fait polémique. Coow li bari na, débat yi bari na, mais bon, comme li ma wax rek, loolu moom 2011 wax vraiment war nañu ci jàngat lu bare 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 bare. 2011 ak li fi am ci troisième mandat, yaakaar naa war nañoo tourner page boobu ne ci leneen. Mais boo gisee li xewoon 2011 moo ñëwaat. Question de troisième mandat, juriste yi débat baa ngi fii, bu ñii ne war na am, ñii ne warul am, gars yi politiciens yi dañuy utiliser fii. Xam nga loolu tamit day waar. Man daal dama jàpp ne Sénégal suñu constitution bi war nañu ko xoolaat, ñu tëgg ko de telle sorte que ki jàng ku jàngul dana xam ne lii moo am. Mu bañ a nekk débat boo xam ne à chaque fois day revenir sur la chaîne politique bu élection ñëwee. War nañoo tënk ba xam ne ñu ne ah, mandat bi kat durée bi lii la, nangam lii la. Mais nag interprétation lay def, bu juriste bi waxee lii ba léegi keneen wax, finalement yow doo xam yow fan nga war a situé wu. Mais li ma leen mën a wax daal mooy lenn: ñu bàyyi comme dëkk dafa am yoon, Conseil constitutionnel. Ah, bu ñu àggee ci bu jour tracé, Conseil constitutionnel tracé, bu ne lii la, ah, Sénégalais yëpp replié wu ci. Bu ne Macky am na droit troisième mandat, ñu d'accord ci. Bu ne amul troisième mandat, du am troisième mandat, mooy Macky Sall mi nga xam ne mooy réew mi, mu dem abal keneen ñëw. Man daal damaa bëgg ñu bañ a yee ci Sénégal ci fitna, ci ay troisième mandat di war naa am warta am. Ndax li may wax rek, le dernier mot revient aux populations, ndax population yi ñoom ñooy fal. Tey boo imposé ne da ngay def troisième mandat, population yi doyal ci yow, du tax nga gagné. Ndax gis nañ ak ce qui s'est passé avec Abdoulaye Wade, jàll na, candidature bi jàll na, mais nit ñi faluñu ko. Kon nag nañ delloo ci xel suñu Yàlla, ñu xam ne nguur Yàlla rek moo dul jeex. Waaw, kaa ma jiite leen nag, kaa jiite ñu moo ko gën. Kon nag nañ tey bu baax, ñu bañ a indi violence ci dëkk bi, ñu xam ne daal àdduna amul solo. Tey ñoom ñëpp nag, ñi xëccoo réew mi ak ñi yor réew mi, leen rek mooy objectif bi: liggéeyal askan wi. Kaay ma liggéey leen nag, jërul ay bakkan, jërul taal kër, jërul taal am réew. Yaakaar naa ñun intérêt Sénégal moo leen ñor ba tax ñuy xëccoo réew mi ak ñi nga xam ne ñoo bëgg a toog pour liggéeyal Sénégal. Kon nañu xool jàmm Sénégal, nañ ko mettre en avant avant que leneen di ñëw.
Jërëjëf. Alors Marie, troisième mandat.
Xam nga, wax nga l'esprit et la lettre dit quoi? Que dit la lettre, par exemple?
On ne peut pas faire de troisième mandat.
Voilà, xam nga tey ba ce qui m'étonne dans tout ça mooy le silence
des juristes wala de la
silence, nan laa ko tuddee sax? Silence un peu coupable, oui. Coupable sax man laay dire, wala complice, ah, des juristes, parce que xam nga man je suis pas juriste. Man je sais pas ce que disent les lois. Parce que nee nañ loi dafa tellement pas sensible, mais dafa en tout cas li ma mën a lire, parce que dañu parfois on dit dans un article, même les virgules parlent. Même virgule yi, ça veut dire quelque chose. Donc voilà, fekk loi la dafa chinoise ou pas chinoise, comme nan laa ko waxee ci. Donc seulement le juriste sournois, voilà, seulement le juriste moo la mën a expliquer ce que dit exactement la loi. Maintenant loolu nag, donc tey jii vraiment moi je trouve que le débat doit être clos, parce que y a des juristes au Sénégal te ñoom ñoo mën a seulement trancher sur la question.
Et malheureusement ñoom seen
Bah oui, ñoom seen biir jubóowuñu ci, parce que parfois nga dégg un juriste qui dit que voilà, Macky il a trois troisième mandat, un troisième mandat.
dañuy wax lii suba
D'autres te diront que ne Macky en est à son premier mandat. Si loolu se fait du dernier référendum. Alors loolu doo xam yow à quelle sorte, doo xamante fan ngay placé wu. Donc voilà, moi je trouve que ni ñoom aujourd'hui ils sont un peu complices, ah.
Ñoo war a édifier la population.
Oui, ñoo war a édifier. Parce que après tout les politiciens ñoom ils visent que leur intérêt, Ah oui, ñoom bu ñu sañoon aussi Macky daf fi toog éternellement, parce que loolu moo leen arrangé.
Seen bopp lañ fi nekkee. Exactement, donc mu nekk lu am solo. Alors Aïssatou, troisième mandat bi, yéen gone yi, loolu lañ ci wax.
Bon, ñun moom dañoo tiit, dañoo tiit ci suñu avenir. Bon, ñun moom dañoo tiit, dañoo tiit ci suñu avenir pays, parce que ñun ci mag yi la ñuy tirer leçon. Mais Sénégal mën naa ni tey politique am na fi réputation bu bon boo xamante ni tey sama moroom mi koo ci toog nekk lan nga bëgg a nekk, rarement ngay dégg ku la ni ci politique la intéressé wu. Pourtant c'est quelque chose de bien, de noble, mais ñoom pour ñoom politique c'est quelque chose de négatif, parce que mag yi ñuy gis ñun si nga xam ne si ñoom lañu war a roy, ñun wañu ñu lu baax ci politique. Dañuy wan affaire u naxaate, affaire u hypocrisie ba nga xamante ni ñun tey on a peur daal.
On a vraiment peur.
Ok, on a peur. Donc askan wi war nañ ci bàyyi xel, ñi nga xam ne aussi ñooy politique war nañ ci bàyyi xel. Alors ñoo balaa ñoo jeexal, dañuy dem ci L'Observateur ak L'As Quotidien. Ñoom ñaar ñëpp ñëw nañ ci mbirum tabaski bi, ah, difficulté des ménages. Ñeneen ñëw ci xar bi doon casse-tête pour li nga xam ne mooy.
Laaj ko Alaaji Daam.
D'accord.
Amuñu dañu jëndal xar, donc moom laaj ko moom.
Jigéen ñoo gën a mën a.
Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw, jigéen ñi
Damay tàmbali ak yow Marie, parce que yéen jigéen ñi moom vraiment je pense que.
Xartum solo la gars yi ah.
Merci, suñ ko tegee góor yi rek yéen a tax. Alors Marie, parce que yéen jigéen ñi moom vraiment je pense que.
Xartum solo la gars yi ah.
Merci, suñ ko tegee góor yi rek yéen a tax. Alors Marie, jàngat bi, c'est vrai, tabaski bi dugg si na, ok, xar bi tey jëlee foo lamb vraiment dañ lay wax ay prix yoo xam ne dafa exorbitant. Benn ay xar yu ndaw ñu la def 200 000, 150 000. Jàngat bi.
Man avant xar bi sax, xam nga si lan laa njëkk a ñëw, le constat bi nga xam def nañ ko. En fait, le kilo de l'oignon avant que deux, en fait deux semaines si ginnaaw, ça coûtait 300 francs. Ñu toog benn instant, ils ont fait tout, ñoom, man je m'adresse aux commerçants, ils ont fait tout pour stocker l'oignon, pour créer fi benn genre, voilà, benn genre avide bu am sur le marché, pénurie, merci. Maintenant pour revenir doubler le prix comme ça, sans amul benn explication, parce que amul lenn luy prouver que ni voilà, l'oignon manque au Sénégal. Non, au contraire, il y a des stocks. Loolu c'est le fait, loolu ça relève de l'incompétence man du ministère du Commerce, parce que man je peux pas que, oui, la direction du commerce intérieur, parce que mënuma comprendre, Lamine, kilo soble di jar 300 francs, ñuy xëy un beau jour ñu ne soble amul sur marché bi, d'autres jours ñu génne ko ne voilà, ça coûte maintenant 600 francs. Tu te rends compte? Parce que xam nañu c'est la fête qui approche. Loolu vraiment c'est des choses à éviter. C'est pas seulement l'oignon, il y a l'oignon, il y a la pomme de terre et les autres condiments. Maintenant pour nag affaire xar bi, xar moom xam nga tey c'est un marché qui n'est pas régulé. Il faut le dire également, l'État n'y peut rien, parce que yow Lamine, mënoo am sa sa mënoo def sa un petit prêt de 2 millions wala de 3 millions. Tu vas à la banque, nga dem maintenant dem ci bi dëkk yu gën a sori, ut say xar, nga ñëw ne da ngay def opération Tabaski. Daam jóge fee ne autorité préfectorale la ne voilà Lamine, tu dois diminuer le prix de tes moutons, alors que moom yow ba ngay def ton prêt là amul benn centime bu mu la jox. Il faudrait que tamit qu'on ñu am benn déggoo si wàllu wi, parce que état mënul réguler le secteur de la vente des moutons ici au Sénégal, parce que c'est pas régulé. Voilà, ku ci nekk da ngay dem ak sa góor. Maintenant nag liñ ci mën a doxal mooy yërmande te xam ni voilà, li fête bi, bon, c'est pour les musulmans. En plus benn jour la, il faudrait que nañu xalaat aussi y a le lendemain, y a le surlendemain. Mënoo am benn 600 000, benn 1 million, def ko ci benn jour de Tabaski, voilà, le lendemain nga bëgg am un problème de nourriture. Il faudrait que tamit ñu veiller sur ça.
Donc am na xar ba pare. Alors Dame, rapidement jàngat bi c'est par rapport ak.
Waaw, maanaam metti na trop, metti na trop. Da ngay yërëm sax chef de ménage yi, ndax bu fekkee ne yow li nga war a am bariwul, nga war a jënd xar ak la muy àndal, bëgg a xottil xale yi, bëgg a xottil jigéen ñi. Te après Tabaski, location mi ngi lay xaar.
Waaw, wax ko ca kaw.
Facture ndox mi ngi lay xaar.
Wax ko ca kaw.
Facture courant mi ngi lay xaar. Vraiment dafa metti, te li may wax rek, xar yi cher na trop. Xar bu ndaw, mbote bu ndaw, ñaan la 100 000 francs. Bu fekkee ne yow da nga mel ni Dame Ndiaye, un salaire de 100 000 nga wala 150 000 la, tu es obligé nga def prêt, ndax 100 000 boo ci jëndee xar da ngay jeexal, pour nga am ci xar sa problème la. Léegi nag xale yi ñëwagul, yooyu yëpp nga war ko def. Après nag nga bu Tabaski bi jàllee, ngay dundaat beneen vie bu metti, ngay dundaat dans la galère, di daw, di dàqe, di daw di da ngay gis ñoo xam ne bu paree sax ndeysaan, dañuy ñoo xam dañ leen di porter plainte ak loolu, parce que defoon nga prêt boo xam ne Tabaski bi day jàll, doo ko mën a rembourser. Te jaaykat yi, li ma la wax rek, li ma leen di wax naan jaaykat yi ku leen moytuwul dana la dugal, ndax booy jël marchandise bi dañ lay neexal: kaay jël, kaay jël, giraawul, après nga fay, après nga fay. Mais buñ la ko joxee ba nga jël ko, bu heure fay jotee dañuy amaat beneen comportement, dañu mel ni mosuñu la xam, indi benn ñàkk kersa boo xam ne commencé saag sab saag. Te loolu lépp yaakaar naa Tabaski la, comme li ñu ko wax, jaamu Yàlla la. Du tiitaru, du wanewu.
Dëgg la.
Kenn ku ne la nga tolloo la nga ko def. Boo tolloo xaru 50 000, jëla xaru 50 000. Boo tolloo xaru 100 000, nga jënd xaru 100 000, nga def ci loo xam ne tey daal vraiment bu Tabaski bi jàllee da ngay dund vie bu paisible, bu am lu dal, boo xam ne doo indil sa bopp fitna, doo indil sa bopp coono. Mais mënuma concevoir ngay def loo xam ne pour bëtu nit ñi la, après bu jàllee ngay souffrir.
Ndax
nit Sénégalais yi des fois ñoom ñu nekk si coono wala dugal seen bopp si yenn affaires yi. Da leen
Mooy li ma la wax rek, mooy complexe bi rek. Parce que man su may def dara pour Fati gis ma wala pour Astou gis ma, apprécier ko, alors que au fond de moi xam naa ne man li may def mënuma ko, boobu man sama bopp laay nax. Ndax Lamine bu ma amee problème, amaana Lamine du ma dimbale. Soit benn jour bi ngay am tiitar mu jàll sab sag sàggee ko waat, amul sens. Nit ki na nga def li nga mën te.
Mais attends, attends, tamit du tiitar de, c'est la fête, hein. Faudrait que tamit ñu wax loolu. Attends, du tiitar, du tiitar aussi.
Xam nga Lamine, Xam nga Non, c'est la fête, mais booy feetu da ngay tamit nga def li nga mën.
Du tiitar. Mais c'est la fête aussi.
Fête dëgg la, mais kenn ko ne am na loo tollool, kenn waxul nga bañ a feetu. Mais xam nga l'islam bu demee, xam nga l'islam dalaa teg ay conditions. Def na la bu fekkee ne am nga jour ci Tabaski bi nga rey, boo amul ci lendemain bi nga am, troisième jour bi nga rey, boo ko amul 3 jours yooyu wàcc na la. Xam nga ki lay defal loolu tegu la fitna, defu la loo mënul. Léegi nag ñun fitna bi ñoo ko teg suñu bopp. Xam nga Yàlla moo gën a xam doomu aadama, ndax Yàlla mooy séddale cër yi. Ndax am na ñu mën a jënd 100 xar. Am na koo xam ne benn xar daf ko të, moo tax mu ki benn xar të may na ko ba 3 fan, mu ne ko léegi 3 fan yi nag bu matul léegi wàcc na la. Kon kay kooku buul nga teg sa bopp fitna. Mais da ngay gis koo xam ne lu ne da koy def, triandé lu ne pour def Tabaski bu neex, te loolu du farata.
Suba nga yeewu Problème mu ndékki.
Sunna la. Boo paree nga am problème mu ndékki. Dëkk bi dafa metti, gis nañ conjoncture économique bi ni mel. Kenn ku ne xam ne dëkk bi metti na. Kon daal li may wax rek, jigéen ñi surtout sax ñu jàppale seen borom kër yi, ndax tamit jigéen mooy jàppale borom këram. Nga xam ne sa borom kër ka néeg gi doole la, lii la man, nga bañ ko teg benn Nga teg ko, bañ ko teg.
Jigéen ñi ñoo yore kër yi de. Jigéen ñi ñoo yore kër yi de, Alaaj Daam. Waaw kay nag.
Jigéen ñi
Bëri na ci.
Exception la.
Ñoo yore kër yu bëri.
Elle a parfaitement raison.
Non, xam nga
Jigéen ñoo yore kër Tey jii ñoo yore kër yi, mais benn fan li ci yàq.
yi bëri.
Voilà, exactement.
après ñu dawaat Reprendre à zéro.
Xam nga d'accord nañ jigéen seen jàmbaar, kenn wat nattaliwu ko, mais da ngay gis au contraire, da ngay gis ñoo xam ne dañuy teg seen jëkkër pression: foog ma xottil ma jesneer, foog nga defal ma lii, foog nga defal ma lii. Au contraire yow te xam nga sa borom kër li muy dund, au contraire nga ñëw jàppale ko, soutenir ko. Yow it boo amee loo apporté nga apporté ko, mais duñ ko def, dañ lay teg pression da bu ba nga yoo xam ne sax seeni ménage ci lay amee problème. Da ngay gis koo xam naan ko jëndal ma xar bu mel nii laa bëgg, xar bu mel nii laa bëgg, alors que Tabaski góor moo koy def bu ko mënee, bu ko mën wàcc na ko.
Du góor kese de.
Waaw.
Attends, Tabaski ku ko mën la.
Non, jigéen bu ko mënee mën na ko def.
Ah tamit wa oui.
Mais Sénégal xam nga moo tax may wax loolu.
Yow ci lu ñuy ànd du bëri.
Xam nga lu tax duñu ànd lu bari? Maanaam jigéen ñi.
Non mais
Tabaski góor ak jigéen ñëpp a koy def.
Mais Mais malheureusement da ngay
ki ko mën la Yàlla.
ko dénk góor.
Mais xam nga Xam nga ñun Sénégal Xam nga Sénégal ñun dañoo am habitude góor mooy yor kër.
ko dénk góor moo war a indi. Maintenant jigéen bi moo war a gérer.
Ndax da ngay gis mais Sénégal gi li nga wax moo am diine loolu la wax, mais Sénégal gi ñaata jigéen am na ñuy moyen te duñ jënd xaru Tabaski, ndax ñoom jàpp na ñoom waruñu ko def, mais sur le plan
Loolu Góor mooy yore
Waaw, c'est l'occasion nag nga wax leen ni ñoom tam dañoo war a rey xar.
Jënd xar.
Voilà.
Yow même yow sa jëkkër boo amul njëgu xar.
Man waaw.
Même yow sa jëkkër boo amul njëgu xar, mais pourquoi pas yow nga am njëgu xar nga jëndal ko njëgu, nga jëndal ko xar.
Neex Yàlla.
Lu leer naññ.
Mais dana war daal. Waaw, jigéen ñi non vraiment, waaw, góor ñi dañoo sonn waay.
Aïssatou, ban jàngat très rapidement?
Man sama suñu yaay laay waxal, ngir Yàlla yërëm leen suñu papa yi. Yow mënoo am ku am salaire u 100 000 ngay compétence ak koo xamante ni salaire u 500 000 la am.
Vraiment.
Mën a jënd xaru 500 000, nga ne ko xaru 500 000 laa bëgg, te sa jëkkër salaire u 100 000 la am. Ngir Yàlla jàppale leen, sonn nañ. Yaa gis ko nekk ci mbedd bi di waxtu, bu fekkee ni problème yi rek moo ko sonal. Nañ ci bàyyi xel tamit.
D'accord naa yow Marie, moom laa d'accord.
Déedéet, débat bi xam nga duñ ci mën a d'accord, parce que tamit yenn góor ñoom ñooy tàmmal ji. Gis nga góor mooy tàmmal jigéen loo xam te parfois du ko sax mën. Mais non nag mënoo nag ba Tabaski approché na nga bëgg a góor say lex mën te nekk.
Mais ñu yërmande, non, yërmande dafay am aussi.
Tamit.
Yërmande, yërmande, foog nga yërëm.
Je pense que góor moom tamit war na defar jigéen.
Daam yow tamit nee nga am na jigéen ñi am njëgu xar te duñ jëndal seen jëkkër yi. Am na ñu koy def ci suuf de, am na ñoo xam ne Tabaski ñoo jëndal seen jëkkër yi xar.
Moom dafa xamul, xamul.
Da leen di suturaal.
Ñoo
Lépp loo xam am na exception.
Amul de.
Te nga góor lu muy def di ko wax ci kaw, jigéen mën na def fukkam di ko wax ci suuf. Bokkuñu.
D'accord nañ.
Jigéen ñi koy def di ko du wax laay wax.
Il nous reste, lu ñu resté ci waxtu bi xawuta bari, peut-être dañuy tënk foofu. Ñu wax ne waroon nañu wax ci peut-être jox Marie ci kàddu gi nga xam ne Libération gën na ko fësal, mooy madame Dior. Donc mooy Idrissa Sarr bi nga xam ne da doon jéem a nekk ci Facebook bi di wax gars yi da leen utal la liggéey, soo ñëwee mu tëddee la lu ngeen mel. Peut-être yow rek la ñuy jox nga jàngatal ñu, après ñu mën a dugg ci thème bés bi, ñu waxtaanee ci li nga xam ne mooy transport bi ak jafe-jafe yi mu am ci dëkk bi.
D'accord, man daal j'ai un seul mot à dire aux filles ñi, jigéen ñi nga xam ni dañuy ut liggéey. Amul benn, au fait tey jii Yàlla rek moo fi nekk. Ku dul lu dul Yàlla neen la. Ak ku leen mën a woo ne la kaay ma utal la liggéey ba pare bëgg la nax wala bëgg jël sa li nga xam te ne moom nga am muy honneur si yow. Bañ ko ba tëdd ci suuf. La promotion canapé, elle est partout. Mais nañ leen ko di bañ. Après tout, parce que ñun jigéen ñun ñoo mën a delluwaat suñu valeur bi nga xam te ne Yàlla jox nañu ko.
Voilà, liggéey du dara, liggéey du dara, mais par contre yow, ta vie et mun na fa jaaree yàq pour de bon, parce que am na ci ñoo xam da lay wóor ni ce fameux Idrissa là am na lu mu bàyyi ak ñoom, soit muy des infections wala des choses de ce genre. Voilà, il faudrait que nag ñu yennuwaat suñu xel yi, ñu ànd ak Yàlla encore une fois, te di xam ne wërsëgu nit Yàlla moo ko yor, mais nit yoru ko.
Lu jot yomb daal. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Ñoo wax ne rek yéen a ngi suivre seen émission fii matinale fii ci Lougaré TV, nu ñu koy defee lundi ba àjjuma. Donc ñu nekk ko ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal di Dame Ndiaye, Marie Ngom, Aïssatou Ndiaye. Donc di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax ne rek dañuy dem suñu thème bés bi tey. Comme bés bi tey mooy mobilité à Dakar et dans la banlieue. Gis nañ ne Tabaski bi dafa jot, donc dem beeg dikk bi nan la mel? Dañuy dem ci tali bi ànd ak ceeg Aïssatou, mu wan ñu li nga xam ne moom la jëlee ci tali bi, ñu suivre ko, après ñu dellu si waat ci plateau bi.
Lii gën a créer embouteillage yi au niveau de Kër Massar bi ngeen wax ni tey, comme exemple, boo ñëwee foofu, jaaykat yaa ngi si yoon bi tegu. Donc loolu nekk na la nga xam ne day gàllankoor, parce que da ngay bëgg jàll, doo jàll. Ne ñaa ngi teg les objets yi ñu war a jaay yëpp, fa lañ koy teg. Donc bu loolu jàllee, gis nañ tamit temps yi benn problème bi nga xam ne moom la ñu remarqué, te bientôt ñoo ngi waaj a ubbi passerelle Kër Massar, pont bi. Mais léegi désormais, comme jël nañ voie VDN 3 bi, def nañu remarque au niveau de passerelle Malika, à l'entrée balaa ngay dugg. Donc parfois difficulté bu mag moo am foofu ngay jànkonte. Boo xoolee sax, boo fa jaaree à partir de 18 heures, 17 heures, da ngay gis file bu am. Donc commencé nag si passerelle bi jëm noonu Sénélec bi, police bi, ba nga yegg Koros, nu ñu koy waxee, à l'entrée de Koros kii bi Malika foofu. Donc difficulté yëpp fa lañ koy commencé di ko amee.
Mais à partir de 17 heures, lu commencé terminus Malika ba ci passerelle bi, embouteillage day am, embouteillage bu métti, presque mu nga fa def 2 heures de temps, parce que terminus ni ñu ko liggéeyee foofu, intersection bi ni ñu ko liggéeyee foofu moo waral même bu fa agent taxawee sax, du tee circulation dafay am. Les circulation boobu mooy prolongé ba ci passerelle bi. Ñu yow imagine toi diggante Kër Massar ak Malika nga fay def ay 3 heures de temps, 4 heures de temps. Loolu noonu ku demoon Thiès sax mu nga dem Thiès si la foofu. En même temps tamit surtout dos d'âne moom, à partir de montagne boo ko wàccee wala boo yéeg, am na quatre dos d'âne yoo xam ne yooyu moom, boo xoolee liggéey bi ni ñu ko liggéeyee, moo xam ne lii liggéey sabotage la, maanaam liggéeyu yàq la.
Dem bi de, embouteillage bi des fois moom day am Malika. Malika embouteillage bi moom dafa ñuy séné foofu par ngoon gi quoi. Waaw, ngoon gi moom dafa ñuy séné, wax dëgg Yàlla. Waaw, à part ngoon gi nag moom, suba gi moom dana xaw a féex, mais ngoon gi moom day xaw a day xat trop quoi. Waaw, day xat moom, waaw.
Dañoo bëgg clients yi tamit ñu am xalaat boobu. Ñun du suñu ñàkk bañ a dem ba si station bi, mais difficulté xataay boobu am foofu, doo fa mën a def tour, moom la ñuy kii. Mais nag xam naa ni peut-être bu ñu demee ba loolu yëpp jeex, am nañ yaakaar ni donc pour nga jàll ñëw station dina nekk lu yomb. À part là loolu la ñu gis. Mais problème bi ñu gën a sonal actuellement, c'est au niveau de passerelle jàll pour ñëw Malika. Actuellement métti na trop, parce que bu 18 heures jotee moom foofu gars yi file bu métti la ñuy def pour mun a jàll. Mais bu loolu weesoo moom amul beneen problème.
Ah, oto yi ak sareet yi ci yoon bi ak doo daan yi nga xam ne def nañ ko, doo daan yi, xam nga doo daan yu bees yi ñu fa def ci booy wàcc montagne bu bës bi, parce que dafa am tata bu fa defoon soog. Léegi nag gars yi fa def fa ay dóor daan yoo xam ne dóor daanu meer lañ ko defee quoi. Waaw, dóor daan yi maanaam ñoom ñi tax ñu def ko fa sax, ñun ñoom yëguñu ko, ñun ñoo koy yëg, ñun borom oto yu ndaw yi, parce que tata yi ñoom dañuy njëkkante. Xam nga li ma la wax, dañuy njëkkante. Léegi njëkkante boobu ñuy def nag, ci lañ def foofu soog. Léegi nag ñu def ay dóor daan. Dóor daan yooyu nag, li waral embouteillage bi, li ci ëpp li ko causé ci lay bokk. Waaw, parce que niñ ko defee normalul quoi, parce que dafa gudd. Waaw, defuñ ko normal, dafa gudd. Waaw, day yàq oto. Waaw, voilà, day yàq oto, voilà.
Quatre dos d'âne yoo xam ne yooyu moom, boo xoolee liggéey bi ni ñu ko liggéeyee, moo xam ne lii liggéey sabotage la, maanaam liggéeyu yàq la. Voilà, liggéey ku mer la, parce que benn yàq dafa oto yi ay du benn du ñaar. Souvent la plupart ay quartiers lay gën a toj ñi ay cardan, te loolu mën na ñàkk. Te loolu boo xoolee population bi nekk.
Ah, di leen jaajëfal bu baax a baax ñoom ñi nga xam ne ñoo demoon ci terrain bi, di Aïssatou moom ànd ak Khadim, ànd ci aussi ak Momar Dieng ak Alassane Ndoye. Ñoom ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci foofu les reportages bi nga xam ne def nañ ko ci askan bi. Déglu nañu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo intervenir ci lu mel. Alors Aïssatou, yow yaa nekkoon ci terrain bi, yaa gis ak ñoom jafe-jafe yi, mën nga si dellu si waat si tënk rek, ñoom lan lañ si gën a fësal?
Je pense que c'est clair. Problème yi, embouteillage bi bari na ak approche fête bi. En plus pont bi ñuy defar foofu sonal na chauffeur yi torop, doo daan yi et tout ce qui va avec. Franchement ñu war a dimbali la, parce que yoon boo doon def 15 minutes, léegi da nga koy def 30 minutes. Dañ koy daw di teggi di sonn, seen oto yi di yàqu. Je pense que ñu war a dimbali la parce que sonn nañ torop.
Sonn nañ trop bu baax a baax. Alors Dame, très rapidement, gis nañ mobilité bi moom, soo ko waxee normalement Dakar yenn heures yi sax day poser problème, rawatina suñu duggee ci fête yi, dem ci yenn marché yi wala si yenn zones yi nga xam ne dañ fay créer des marchés occasionnels yoo xam ne jàngat bi d'abord.
Waaw, jàngat bi moom, comme ni ko askan wi di jooytoo chaque jour, booy déglu nit ñi, kenn ku ne def nga constat bi, ndax ñun ñëpp dañuy déplacé di dugg ci transport en commun yi. Mais da ngay toog ba mu yàgg sax, parfois da ngay énervé wu, ndax da ngay toog, par exemple nga jógee Guédiawaye war a dem Dakar, def ko 2 heures de temps wala 3 heures de temps, mu xool loo xam ne mën nga cee dem Touba ñëwaat. Vraiment, c'est quelque chose qui est déplorable. Mën nañ ko te loolu maanaam dafay impacter trop ci économie bi, ndax maanaam embouteillage day am, da am coût bu am économie. Par exemple nga nekk benn commerçant dëkk Guédiawaye, war a dem marché HLM, dem jënd marchandise, tu perds toute la journée. Xam nga, nga tëj sa bitik dem jë pour jënd marchandise rek, nga tëj sa bitik toute la journée. Yow manque à gagner bi ngay bu bi am foofu, nga évaluer ko. Loolu bu at bi dee wala bu weer bi dee, ñaata milliards la ñuy perte ci embouteillage? Da ngay dem ba yow doo comprendre. Peut-être nag mën nañoo benn kii, mën nañoo comprendre tuuti, travaux yi bari na, autopont yi ñu defar bari na, ak impact yi nga xam ne BRT bi, travaux BRT bi apporté na ko. Mais état, li ma wax rek, réew da ngay organiser. Par exemple booy defar dëkk, doo engagé ndoo lépp, da ngay defar benn côté foofu, pare nga dem feneen. Mais nga bëgg a defar Kër Massar, bëgg a defar Guédiawaye, bëgg a defar Pikine, fenn fu ne nga bëgg fa def ay chantier. Finalement dëkk bi dañuy nekk benn, dañ leen xoj ba nga xam ne pour nga déplacer sax problème, parce que BRT bi vraiment boo duggee par exemple 39, boo duggee 29 wala nga dëgg 33, lii ñi nga xam dañuy dem Dakar yépp dañoo am problème. Ñi dañuy yëngu ci transport, da nga gis oto boo xam ne daan am 4 aller retour, léegi 2 aller retour ak aller lay mën a am. Ñoom seen recette, seen chiffre d'affaires day wàññeeku bu baax a baax a baax. Ñi nga xam ne dañu daan am ay 100 000, ay 150 000, ay 130, ay 30 000, dañu am problème sax pour am 80, 90 000. Xam nga tamit loolu metti na trop. Même taximaan yi sax parfois da nga leen di jël ne leen Géejawaay laa jëm, Dakar. Dama constaté rek, da ngay jël taximaan nga ne Géejawaay laa, mu ne oh booy dew ma Géejawaay, parce que bu fi duggee du génn, du ko jaral li nga fi buy duggee Géejawaay pour mu génnaat problème lay doon. Xam nga loolu tamit ay jafe-jafe yu metti la. En plus ñëwaat ci événement yi, xam nga Sénégal, li ma wax rek, y a trop de désordre. Boo demee ci marché yi, nit ñi dañuy bàyyi seen place yi, ñëw ba ci kaw tali bi, ñu teg fi seen jaay. De ce fait que benn voie rek mooy des, oto yi du ñu am fu ñu jaar, dañuy jël territoire yi ba jël ci kaw tali bi. Loolu lépp day gën a yokk embouteillage bi, day gën a métti. Doy na waar daal, mais daal war nañoo xoolaat bu baax a baax a baax, ñu gën a dimbale chauffeurs yi, gën a dimbale askan yi pour que mobilité bi day am, parce que mobilité des biens dafa bokk ci économie. Nit ñi foog ñuy dem ak a ñëw pour que liggéey bi mën a dox, fluidité mën a am.
Jaajëf Marie. Alors très rapidement, jàngat bi ci wàllum boobu, ci train dem beeg dikk bi.
D'accord, voilà. Xam nga, le premier constat moo di le parc automobile Sénégal dafa yokk, parce que yow mi am nga oto, ah man peut-être que demain dinaa am oto, daam mi également. Maintenant loolu mooy tax tey jii que trafic bi du mën a fluide. Il faudrait que ñu wax ko, les villes aussi grandissent. Faudrait que Sénégal ñu tenir en compte beaucoup beaucoup de paramètres, parce que tey jii Guédiawaye na mu meloon 2 ans en arrière melu ko tey, tout comme Kër Massar. On a vu, ah, c'est une ville boo xam émergente la, donc c'est normal que donc li nga xam te ne moo fay jëm comme trafic mu métti. Toutefois ñi nga xam te ñoo yëngatu transport, lii exemple la pour que ñoom tamit ñu gën a renforcer les lignes, également ñu xoolaat yeneen stratégie. On a vu le chef de l'État, il a fait la BRT. Bon, c'est bon. Xam nga, à chaque chose il faudrait que, nee nañ balaa ngay am omelette, il faut que tu casses des œufs. Maintenant nañu am la patience, ñu xaar ko, parce que tamit BRT bi peut-être que su paree dina indi njëriñ. On a vu le TER, chantier yi ñu méttee méttee woon nit ñi, mais tey ji njëriñ la jur ci ñi nga xam te ñoom ñooy dem ci biir Sénégal. Voilà, donc nañ leen am la patience. Un clin d'œil également, ah, ñun fay ak Kër Massar, suñu autopont bi pare na, mais mënuñu ko utiliser parce qu'on attend l'inauguration. Voilà, dañ leen ñu jàppale na parce que sonn nañ torop.
Ok, mais yenn yi aussi, il faut le dire, ñàkk discipline la, indiscipline, maanaam ku nekk dafay bëgg a def nu ko neex. Chauffeur bi, au lieu mu droite wàcce, day taxaw ci tali bi, bloqué yoon bi yëpp. Beneen bi, da ngay gis ñoo xam ne dañoo war a jaay, dugg ci biir marché bi, mais dañuy ñëw ba ci kaw marché bi, ba ci kaw tali bi, teg fa seen i cantine. Donc loolu yëpp problème d'organisation la. Et puis malheureusement ñi nga xam ne ñoo war a régler loolu, muy policiers yi wala force de l'ordre en général, dañuy seetaan. Ok, dañuy bàyyi mu jàll. Ñi nga xam ne mooy aussi agent mairie yi nga xam ne ñoo war a réguler loolu aussi dañuy bàyyi mu jàll. Donc Problème d'organisation la aussi ak problème d'indiscipline. Je pense que suñ si jógee rek, ku nekk dina mën a def li nga dem def, dem li nga war a dem, def li nga war a def, et puis sans mu indi ay jafe-jafe. Mën na indi ay jafe-jafe, mais jafe-jafe yi du bari. Dëgg la, am na ay dëkk yi nga xam ne vraiment c'est tellement organisé que yenn yi vraiment du am. Je pense suñ ko organisé waat, ku nekk respecter sa morom rek, Je pense que lu bari dina mën a dox.
dina gën a dox. Surtout benn point, surtout ça, comme li Marie wax, dëkk day dox. Boo xoolee Afrique, suñu démographie ni ñu màggee dafa gaaw. Moo tax projet yi nga xam ne chef de l'État mi ngi koy def mooy les transports de masse. Loolu mënul ñàkk, c'est évident. Transport de masse bi moo ñu ci mën a dimbale.
Parce que tey jii am na sax ay pays européens, excuse-moi, ay pays européens yi nga xam ne tey ñoom seen bëgg-bëgg mooy képp ku yorati particulier dafa am fu mu koy garer.
Da nga am fu mu koy garer.
Soo ñëwee foofu nga jël bus, yow moom moo lay dugal ci
obligé, parce que dama lay jox benn exemple. Par exemple, un bus boo xam ne day def 50 personnes wala 60 personnes, il remplace combien de particuliers?
Oui.
50 particuliers.
Même en termes d'environnement.
D'environnement, pollution beeg yooyu daf si joué.
donc
Il faut loolu ñu bàyyi ko xel. Boo demee pays asiatique yi, gis nga leen. Ñoom am na ñoo xam ne sax bàyyi nañu oto yi, léegi ay vélo lañ yor pour déplacer. Foofu méthode yooyu
foofu pour nga am oto, il faut nga am fu nga koy garer.
Voilà, jeex na tàkk.
Parking bi mooy njëkk.
Waaw, da ngay am parking. Mais léegi boo xoolee guddi gi fan la ñuy garer? Ci kaw tali yi la ñuy jaar. Loolu ñu ngi apporter autorités yi locales yi comme maire yi ñuy defar ay parking payant. Yow loolu création d'emploi la. Boo defee parking payant, wut ay gardien yoo fay teg. Weer dee ñu yóbbu seen kër. Mais oto yi boo xoolee da ngay kaw tali yi la ñuy garer oto yi. Loolu tamit foog ñu xoolaat ko quoi. Te Dakar nag dafa war a changer. Mënoo nekk capitale du Sénégal ba pare vraiment ngay dem ci di gis leen désordre yi, doy na waar trop. Moo tax autorité yi foog ñu liggéeyaat.
Soo fi duggee moom, soo demee si yeneen capitale da ngay
Da ngay xeeb sa bopp quoi, voilà.
Donc mu nekk lu am solo. Alors Aïssatou, très rapidement, heure bu ñu jogle woon jeex na. Lan ngay tàggatee?
Bon, maa ngi tàggu suñu internautes yi d'abord, di leen remercier ci temps bu ñu consacré ak ñun, di leen wax ngeen seetaan ñu, ngeen bàyyi ñu xel parce que ñoo ñëw en force.
Ok, alors Dame, tàggat.
Waaw, di remercier rek équipe matinale bi Lougaré TV ak suñu technicien ak suñu caméraman yi, di jaajëfal internautes yëpp, di leen wax na rek fi mooy bu baax bi, téye leen ko foofu rek, ñu ngi ñëw ak yéen ci yeneen rubrique yu am solo. Di leen waajal nag ak campagne bi, di leen ko xaar, di leen ànd accompagner parti politique yi, événement tabaski bi incha Allah dinañ ànd ak yéen tamit. Lépp daal li nga xam ne mooy actualité ci Sénégal den ci ànd ak yéen. Di nuyu nag waa Lougaré gépp, sama dëkk. Xam naa moom Lamine dina ma tooñ. Di nuyu waa Lougaré ñëpp, waaw, di nuyu askanu jege yëpp, di leen wax jaa ngeen jëf.
Jaajëf, di ko jaajëfal bu baax a baax moom daam. Alors Marie, lan ngay tàggoo?
Voilà, donc dañuy remercier ñi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan fii ci Lougaré TV, di la remercier yow Fati ak toute l'équipe de la matinale. Voilà, di leen jox rendez-vous demain incha Allah.
Ok, moom tamit dinañ ko jox rendez-vous ci kanam ci journal bi nga xam ne moom lay amee. Di ko jaajëfal bu baax a baax Marie Ngom, di ko jaajëfal bu baax a baax moom Dame Ndiaye, Aïssatou, di leen jaajëfal bu baax a baax. Yéen yi nga xam ne aussi di suivre say su ne ci Lougaré TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mamadou Lamine Fati moo fi nekkoon ci réalisation bi, ñu amoon Abdoulaye Sow, Lay Sow ci caméra bi, Pape Sarr. Di leen jox rendez-vous suba. Ngeen ñaan nag ngeen aimer, partager, que ñëpp mun see jot. Jaa ngeen jëf, ba suba incha Allah.